Abonné wu leen ci Lamp Fall Leeral Touba. Soo bëggee abonné ci Lamp Fall Leeral Touba, vidéo bii nga seetaan nii ci suuf fii ñu bindal s'abonné, fii nii ñu bindal s'abonné, foofu ngay bës. Foofu boo ko cliquer dina defal nii li mel sans sonn ci pegg bi, moo ngay bës. Boo ko bësee laal bee ci kaw a kaw des na de, bul dem de. Fee ñu la defal like mi fii nii ci loxo bi nii, boo fàtte de, moo ngay bës. Après doog mën a seetaan si vidéo. Xam ne lépp loo xam ne Lamp Fall Leeral Touba dugal na ko rek, da nga koy mën a am ci lu yomb. Jaajëf.
Illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi fii si kër Serigne Cheikh Fall borom Mbawar. Mu mel ne dañoo toog ak sunu wayjur ni di soxna Fama Ndiaye, di Baye Fallou Serigne Cheikh Fall Mbawar. Mu mel ne ku ne gis na ab liggéeyam si biir kër gi, nga xam ne jamono yi mu toll magum jëmm la sax, waaye ba nëga ni waxtu woo ñëwee rek da nga ko fekk si biir waañu, di ko fekk si liggéey Serigne Cheikh Fall borom Mbawar bi. Yaa Fama, noo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di ñaan barke maam Cheikh Fall li nga yéene si kër Serigne Cheikh Fall Mbawar gi, yàlla na ko suñ borom fay ba nga am si lu kawe sa njort si barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Dañoo gis yaa Fama si liggéey bi ni mu koy doxalee, ban soññe la yaa Fama di def si mbokki soxna yi nga xam si ni tey liggéey bi Cheikh Ibrahima Fall moom daa mel ne dañ koo cof te tese koo tee bu dëgër.
Asalaamaaleykum, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàcc waay ngir jëmmi Cheikh Fall jën bokk. Yaa Fama Ndiaye nag moom li muy dund muy di sant Serigne Cheikh Fall Mbawar bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal aw fanam ka yàggal ko fi. Man sama jëmm ji dama ñëw kër Cheikh Fall rek, biir kër gi ma nekk dama fee amul nawle, ndax dama fee gën a xeebu, ndax comme moom dama fee ñëw man fekk fi doomi sëñ Mortala, doomi sëñ nekk fekk doomi sëñ Blaat, man ma dib taalibe. Kon ma defe ne man lu ma war a def lu dul takk sama ndigg lii liggéey ngir jëmmi Cheikh Fall, defuma la ma war. Kayit li tax ma di ko takk itam, da ngaa fekk nii rek waxtaan moom ci lañ doon waxtaan tuuti léegi ba sama xel xaw a sori ci sëriñ bi, ndax sëriñ Cheikh Fall Mbawar dama koo yërëm, dama ne woon dama koo yërëm, ndax li taxoon ma yërëm ko muy amul kenn ku mu bokkal ndey, mel moom rek la, amul mag amul rek, moom kese. Kër sëriñ goo demit da nga fay fekk lu mat 10 seex wala lu mat 20 seex, loolu dalu sëñ Cheikh Fall Mbawar. Boo waññee ay seexam danga naan benn na ñaar, seex yi bëriwuñu, waaye teewul nag seex yi rek dimbale ko ba fu ñu bari, fu ñu am 100 seex, bu fa sëriñ Cheikh Fall Mbawar teewee dana siggi, ndax bàyyi moo ko batale, jàppale ko, muy nit ku am jom nag, muy nit ku gore nag, kenn du ko dégg ci lenn lu dul yoonu sëriñ Touba ak Cheikh Fall. Ka taalibe laa sëñ Cheikh Fall Mbawar rek boo ko waxee foo nekk da ngay siggi. Man xam ne nag man mii lu ma def lu dul dann sëriñ Cheikh Fall Mbawar rek defuma la ma war. Ma ne ko dann nag ak sama njaboot ak njabootam. Léegi nga nu fekk nii sëñ Bara di jébbale si, noonu la sëñ am di def, noonu la Maa Ibra def. Di sant nag ak njabootam la ko tàmbalee ci Maa Ibra ba ci sëriñ Mahmadan mi dem caat, noo ngi sant ñëpp, ndax gone yi am jom lañ, xam nañ ne seen baay gaynde la, ñu dikk doon gaynde. Bi ma koy wax damaa wax rek daaneel rek ngeen agsi. Man nag ñu bari buñ ma séenee ma daan dem kër sëriñ Tuubaa di ànd di dem, ñu bari dañ naan mag muy dem ndogu. Man dama ne leen damay dem ndogu ba may faatu. Barki dem bi ma koy defal cant, dama ne leen, dama ne woon damay ànd ak sama sët di dem ndogu. Laat Faal barki démb dama ko ne laat, ma ne ko cant gi may defal sa maam, waxatuma ànd ak sama sët, ànd ak sama sët sëtaat laa bëgg di ànd. Ko kuñ defar da ngay xam ne dañ laa defar. Sama morom yëpp gaare nañ, bu ta fekkee man na maa daw fii ba jumaa ja dem defaru Serigne Touba la ak Cheikh Rafal. Kon du ma ci deltu ginnaaw, du ma tàyyi, du ma dàcc. Bu ma xëyee damay gën a takk sama ndigg lii, di gën a ànd ak sama njaboot di dem. Samay gone laay àndal di ànd ak samay sët. Dama cee gis njariñ ndax damaa dund Cheikh Rafal. Cheikh Rafal rek laa bëgg. Man damaa bëgg bu ku ma seen may dem rek xam nga ne Cheikh Rafal laa bëgg. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, ndax it sëñ Touba damaa dimbali nag pencum paaleen mi ma nekk di fi liggéeyal Cheikh Rafal, la ko tàmbalee ci Serigne Assis ba ñu fi nekk ba ñëpp samay xarit lañu, ñëpp ay samay xarit. Tout tànk yi ñu fi bàyyi itam Yàlla daa dogal na ñëpp wàcc jox ma cër, ñëpp nawloo ma, ñëpp fonk ma. Kon ma di leen ñaanal ci seen barke maam Cheikh Rafal, mboolem ko dëkk Paaleen ka yaakaar Cheikh Rafal, ka bokk ci Cheikh Rafal, Yàlla na nu Cheikh Rafal boole dimbale. Serigne Cheikh Fall Mbawar nag damaa amut payam, ndax damaa doon ko xeebu, doon koo xam ne doonuma dara, mu boole maag ñëpp. Paaleen bu ma génnee mbeddi Tuubaa yi dof yeeg ñëpp laay àndal. Kon loolu ak ndimbalu suñ borom la, loolu laa ciy sant nag, di ci sant bu baax a baax yéen ñi ñëw di jël si yoonu sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima, ñu ngi leen sant bu baax. Nun daal wax ji moom fi ne suñu xol daa fees ba mënunoo wax, Waaye Serigne Cheikh Fall Mbawar daa wéetoon, nu di ko wéttali, gëm ko nag, bëgg ko. Ñi nga xam ne ñi ngi ci kër sëñ Touba tam, ñi ma xam ne ñi nga yor seen borom kër itam, damaa bëgg kenn ku ne man depuis ma dugg kër sa loxoy Serigne Cheikh Fall Mbawar, du ma fanaan fu Serigne Cheikh Fall Mbawar fanaanu, du ma yendu fu Serigne Cheikh Fall Mbawar yendu. Aw ma xarit, aw ma àndandoo. Koo dégg nga yaa Fama Ndiaye xuloo naag moom rek, dangaa fonk Serigne Cheikh Fall Mbawar wala bëgg ko. Waaye man ku bëgg Serigne Cheikh Fall Mbawar bëgg naa la, ku ko fonk fonk naa la, ku ko bañ bañ naa la. Loolu laa dox, loolu laa yëg ci sama yaram it, moom laa dox. Aw moom noonu de, noonu Serigne Cheikh Fall Mbawar rek mooy sama noon, waaye man aw ma noon ci àdduna, ndax sama dund gi li ma Serigne Cheikh Fall Mbawar defal daa doy sëkk. Faj say soxla, sag njaboot mu jël ko dugal ko ci yoonu Sëñ Tuubaa wii, ba ku nga am sët yu baax, ku mu duy dara du la doy. Dund daa neex, loolu laa leen wax. Damay dund ndax damaa bëgg a liggéeyal Cheikh Fall, waaye ku sant laa. Su may dox damay sant, bu may tëdd damay sant, lu may def damay sant, ndax Serigne Cheikh Fall Mbawar moo ma dimbale. Kon maa ngi ñaan fan yu gudd lool, ka yàgg ka wér. Lii moom dama ciy gën a laxasaay, waaye du ma ci deltu gannaaw mukk, damay gën a engagé rek di daw di dem. Barke Cheikh Fall, jërë ngeen jëf yéen itam.
Yaa Fama Ndiaye, comme noonu mu ko waxee rek, mag la waaye bàyyiwut ak gone yi dara, ndax yoon wi yoonu Cheikh Ibra Fall moom waxtu woo si posé rek wala nga arrêté dootoo si fayeeku. Ba tax na nag mu xam loolu, doon ñaan Yàlla di liggéeyal Sëñ Cheikh Fall Mbawar ba am ay sët di ànd ak ñoom di liggéeyal Sëñ Cheikh Fall Mbawar, te ba ko sëriñ bi defalee taxul mu bàyyi. Kon nag mbokk yi nga xam ne ñoo ñu topp si site bi di wax Lamp Fall Leeral Touba, nañu xam ne yoonu Cheikh Ibra Fall moom amul dallu. Soxna si mën na fekk nañ ndog yi nii di waaj a départ, ndax ndog yi moom nii mu meloon ren noo la meloon daaw, wala ren ji moom yokk nañ ko ba nga xam ne yokk nañ ko?
Daaw bi nga xamee ne couvre bi ñëw na, sëñ Muntaxa boo yokkuloo woon na ko, lan doxoon yokkoon ko. Barki démb it bi ñuy ñëwit dañoo fekkoon nag àjjuma ji nga xam ne moom bañ ne tuf ne jumaa ji tudde ko Lamp Fall, Sëriñ Aliou Fall di ko ngénte tam. Barki démb bañ koy ngénte boolewuñ ko ndogu yi. Waxtu woo xamee ne bis bi ñuy ngénte ñëw na jumaa ji, duñ ko boole ndogu yi. Ndogu yi moom buñ xëyee dañuy yokk, ndax gone yi ñoo yokk, gone yi ñoo yokk. Yokk gi mooy dañoo yokk tubaarkàlla ba yëg ko, yokk nañ ba yëg ko. Yàlla na Sëriñ Tuubaa gën a yool a jàppale, ndax Sëriñ Cheikh Fall Mbawar sama sang bu baax bi def na yoon wi xamut tànk bu rëy, xamut tànk bu tuuti, dox la xam. Comme dox la xam nag, nan dox rek ka bañ a jàdd. Kuy dox ko jàddoo da nga àgg fu nga jëm.
Bañ a perte temps, ndax ndog yi sotti na ba pare, te it soxna si moom la ñu bëri di xaar si liggéey bi. Mu mel ne taxawaay bi rafet na lool, waaye noo ngi ñaan si barki Sëriñ Aliou Fall Mbawar, si barki Sëriñ Mortala maa xam ne ñoo bokkoon seen bokk ga muy maam Seera Fall ak soxna Fat Diop Sayer. Lan ngay soññ mbokki taalibe yi féetee si kër Sëriñ Abdou Fall Rokhaya te war a liggéey liggéey bu mel ni si ëttub Sëriñ Mortala Fall bi?
Kero bi ma amee tuut tànk, Yàlla bi may ma, kero bi ma amee tuut tànk di soxna maam Faati Fall di sama taaw, ñu tudde ko soxna Fat Diop Sayer. Sëriñ Aliou Fall Mbawar damaa woo ba ma ñëw, mu ne ma sama waajur wii na nga ko fonk, ndax liñ doon jaay ci kër Cheikh Ibra, soxna Fat Diop Sayer du koo jënd. Woo soxna Ndey Bambi mii mu fekke ko, mu ne ko soxna maam Faati mii ñu tuddee sama waajur na nga koy jàpp di ko boot ko bu mu jooy, ndax na soxna Fat Diop Sayer lañ doon jaay ci kër Cheikh Ibra da koo jënd. Daal na ma Sëriñ Mor Talla Fall sama mag ju baax ja, 3 at yi mu fi def daa mel ni def na fi 10 at, toog na xalifa gi 10 at. Man Aliou Fall Mbawar bu ma toogut xalifa danaa fi def loo xam ne dana mel ni xalifa def na ko. Moo ma ko wax ci wane wii nuy fekke booba lañ jël maam Faati Fall mi tudde ko soxna Fat Diop Sayer. Mu xamal ma ne ma li Cheikh Ibra doon jaay, soxna Fat Diop Sayer ba mu ñëwee da koo jënd.
Taalibe yi mu mel ne ñu bañ a perte temps soxna si, bu wala fi naan bu yoon jeexul waax si lu jeex. Ñi ngi woon fii si kër Serigne Cheikh Fall Mbawar si kaddu yi am solo yi, ñu xam ne diggante ñaari kër yi, kër gee màgg ba mel noonu rek comme ni ko Serigne Cheikh Mbawar di wax, waaye lépp genn kër gi la. Kon soxna si ñoo ngi lay ñaanal bu baax sun borom bàyyi la fi ba li nga yéene liggéeyal Serigne Cheikh Fall Mbawar nga liggéey ko nu mu la soobee si barke Serigne Abdou Fall mi nga xam ne amuñu lu dul moom, barke maam Cheikh Ibra. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.